Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Mbokki téléspectateur suñu xalaat TV, Belende Djiné di amaat mbégte ak contentement di leen nuyu. Arbitre bi soufflé na. Premier combat de la soirée, journée Milano Production, samedi 2 novembre 2024, fii nii ci arène nationale. Mbokk yi, fépp fu waay mun di nekk rek, fekk naa la fa ne la jàpp loxo di la nuyu comme ni ñuy nuyoo buur. Nee naa la na rawatina nga nekk ci biir réew wala nga nekk bitim réew, nuyu naa la comme ni ñuy nuyoo buur. Soxna May Gueye mu sëñ Fallou, maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm, tey sàquwaat ñaan ci yow. Soxna Fati Mbacke Juma bu sëñ Fallou, maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm. Premier combat de la soirée, Thieuss, fils de Mama Lamine. Thieuss moom moo ñu woon ginnaaw. Fils de Mama Lamine mooy dox noonu di dem, moom moo ñu woon ginnaaw, jiital tànk droite. Thieuss moom moo jàkkaarloog ñun, jiital moom it pied droite. Di diggante Ndaama ak Njool, ñaari xale yi ñu ngay lewatoo. Fils de Mama Lamine cokkaas na, arrièreaat na. Lii mooy ñëwul ci digg géew bi, ñu daal di bëre. Ñaari xale yi ndeysaan ñoom ñoo def ubbite journée tey bi, maanaam si samedi bi, muy journée Milano Production Mame Bamba. Ndeysaan lii rek la mën a organiser. Xale bu gëm boppam, xale bu baax, bàyyee ko fee nga xamante ne ni mooy Italie, daal di ñëw fii ne kat damay daan sama doole, damay jàppale sama jeunesse, sama jeunesse su réew, damay jàppale ndaw yi nekk sama réew. Dugg ci làmb ji nag daal di investir, boole xale yi. Gis nga dugg ci ruq-ruqaat yi, ay xale yu bëri supporter car macha Allah mun li ñuy def. Boo xoolee Thieuss xam ne Thieuss mii mbër la, ndax mu ngi jiital pied droite di mëb di dem. Waaye nag fils de Mama Lamine mu ngi cokkaat si kaw di woote si suuf. Gis nga ko taxawul. Ah, xale bi moo waane si suuf la jëm wala fu mu jëm, ñu xool. Ñaari mbëri ba léegi ñu ngi dem yee, kenn ku nekk yaa ngi jéem a nax sa morom. Thieuss, fils de Mama Lamine, jàppante nañ, bàyyi nañ. Laa ilaaha illallah, fils de Mama Lamine dóor na waaye baaxul. Thieuss loo nar? Thieuss loo bëgg? Thieuss da nga koy zongale. Thieuss, fils de Mama Lamine, Thieuss, fils de Mama Lamine, Thieuss. Laa ilaaha illallah, Thieuss loo nar? Ma ni ko Thieuss loo nar? Fils de Mama Lamine ak Thieuss ba léegi ñu ngi jàkkaarloo. Nee naa la Thieuss moom moo nekk nii, yor ngemb lu weex li, féete à droite, jiital pied gauche actuellement di roqas. Waaye nag fils de Mama Lamine moom mu ngi ko sol, daal di koy bloqué ci kaw, di ko déglu, am ñaari loxo ci ngemb. Cey lamb xale yi nii la mën a demee, day neex. Waaw waaw, ku boobu dal na, génn na saako yi. Waaw, loola la, loolu arbitre bëgg ko, day jël avertissement. Arbitre baa ngi wax ak moom, nee na ko Thieuss defal nang, teeyal, defal nang. Mbokk yi, tey di samedi 2 novembre 2024, ma leen di fàttali waat naa leen. Waaw, day jël avertissement. Waaw, sortie délibération. Fils de Mama Lamine am na benn avertissement. Arbitre bi soufflé waat na. Tey di samedi 2 novembre 2024, bu fàtte ne ñu ngi si ouverture saison 2024 2025. Tey di quatrième journée su ouverture saison bi. Mame Bamba Milano moo ko taxawal, Mame Bamba Milano moo ko woote. Mame Bamba nan bu wootee journée am day neex, ndax xale yi nekk ci ruq-ruqaat yi la daal di jël di leen boole. Ba léegi ñaari mbër yi ci digg géew bi. Thieuss, fils de Mama Lamine, fils de Mama Lamine sànni na léegi waaye dalul. Thieuss tamit noonu. Ndeysaan entraîneur baa ngi toog di wax ak moom, waaye Thieuss mi day de. Oh, coup boobu dal na. Ma ni ko coup boobu dal na. Fils de Mama Lamine droite boobu baax na, waaye Thieuss taxaw na, xëj na ko, ñëwaat na, jàppaat na ko suuf. Ñoom ñaar mu ngay xeex, Thieuss a ngay xeex ak moom. Thieuss, fils de Mama Lamine, ña ngay xeex, ña ngay xeex ñoom ñaar. Thieuss, fils de Mama Lamine, ña ngay xeex. Thieuss a ngi koy jël suuf, lu mu bëgg, mbaa du am, mbaa du am, mbaa du am. Ah, arbitre am na lu am de. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Cey Thieuss demati na sa supporter am ya. Xoolal ma xale bi. Waaw waaw, Thieuss daan na fils de Mama Lamine jël bu set, jël bu amul benn werante, daan na ko jël bu rëy, ndax kii di fils de Mama Lamine daa topp xeex bi di xeex, sàcc jël ci suuf. Thieuss sigi mu ndaw rasu mel ni kuy génn saako yi, mu daal di fob tànk yi, daal di koy teg ci suuf, mu doon jël bu leer. Félicitation mbër.
Waaw, merci waay.
Li nga bëre.
Lan la?
Lu mel ni ci stade bi.
Mbooloo mi.
Lu mel ni fii kenn nu ko fi, sama benn morom yi nu mu ko fi.
Ndeysaan, macha Allah.
Na ma waa Parcelles jàppale. Waaw, loolu laa bëgg, waa Parcelles jàppale mu baax. Seen fukki dërëm, seen ñaar dërëm boo yee moom indi tey fii. Bi ma sama premier combat. Maa ngi sant sama mag bu baax Alpha, moo def lépp. Ak ñoo Ousmane, ñoo Ëbaj, ñoo Tamsir, ñoo Fallou, gars yëpp, waa Gueule Tapée, ma fi yaa Jakarta bi. Waaw, Malika, ñëpp maa leen di kontaan naa.
Bi tey lan moo tax wone woo ko?
Waaw, xam nga rek yaa ma gën a xam, tey dañ ma conseil ñu ne ma jël sama temps tekk ak téye. Waaw, laamu loolu la. Naxante ba jàpp daan. Waaw.
Adversaire dañoo gis ne da ngaa bëreeg moom, sànni ko ku mu daal di génn saako yi. Foofu lan la daa jël ku wala?
Dafa jël, dafa ruux, tapet la. Dafa déggoo ma ne damay woo téléphone di ma wax lu ne. Di ma saaga, di ma def lépp. Mais dama ne ko Yàllaa yor lépp. Fi Yàlla suñu borom moo fi ne. Maa ngi sant sama waa gaala yëpp. Maa leen di baalu àq. Waa koñ bi maa leen di baalu àq, baalu ñëpp àq. Waaw, gars yi amuma seen fay quoi. Barki Alxuraan. Sunu sama koosu loto lu métti la ma teg. Barki Seydina Mohamed. Bu ma toogee ni sax ñëwaguma sax, damay woo téléphone. Kontaan naa si moom.
Nga wax ci Milano.
Waaw, Milano jàmbaar la. Kooku jàmbaar la. Barki Seydina Mohamed. Wóor na Yàlla jàmbaar la, barki Alxuraan. Moo ma defaral lépp, barki Alxuraan kere moo ma def combat, amu woon sax licence. Milano moo taxaw si lépp, wóor na Yàlla jàppale ma.
Kon félicitation.
Maa ngi koy sant nag di ko gërëm, lu muy tëgg affaire di gën a yokk. Waaw.
Ayca yëpp.